Ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci vidéo démasqué un groupe de presse muy D-Média, gannaaw bi ñu publier ab fausse information ba noppi yamuñ ci supprimer information boobu noonu, waaye dañoo far sax supprimer seen page Facebook fañ ko publier woon, muy Zik FM 89.7 officiel. Dellu ñëwaat ci seen plateau télévision ne moomuñu page boobu noonu, et daañu leen won ci biir vidéo bi que ni groupe des médias ci boppam ñoo créé page bi, ñooy borom. Li tax ñu supprimer ko aussi, daañu ñëw ci lan moo ko waral, ndax dafa am ko ñuy protéger. Waaye yemuñ ci loolu. Ci même plateau bi ñu weddee ni moomuñu page boobu noonu, ñu jël ay minutes yu baree bari jagleel ko Xalaat TV, maanaam ñu lay tam dëmm ngay wut ko tuumal, te liñ ci jublu mooy wane ni ñun waa D-Média joxewuñ fausse information, ndax page bi ñuy wax moomuñ ko, waaye waa Xalaat TV ñoo juum pour jéem ñoo décrédibiliser. Parce que pour ñi ko xamul, chaîne bi dafa am benn émission matinale bu am solo buñ naan Lu Xew Tey, di am altine ba aljuma saa yu 8h30 jàpp 9h jotee. Ci wàllu contenu, maanaam information yu wér te wóor, amul émission matinale ci Sénégal bu ko ëpp njariñ, ndax lépp a ngi ci biir, ba ci ay conseil ci wàllu wér-gu-yaram. Ci même émission boobu mu am rubrique vérification wala fact checking, suñu journaliste di ci def liggéey bu mucc ayib, muy leeral ak jubbanti yenn dérive, xibaar yu baaxul ak pexe yenn média yi di jëfandikoo pour nasaxal mbaa réeral askan wi, moo xam journal, télévision, site internet wala rajo. Bërki démb suñu journaliste taxaw ci benn site boo xam ne ci tasaare xibaar yu wérul lay dox, ak naka la ko yenn ci ay média fii ci Sénégal di jëfandikoo pour yàq deru suñu réew ak jéem fi créer musiba. Bi ci mujj muy waa D-Média, seen page bi di Zik FM 89.7 officiel daal di partager information wu site boobu noonu ne Sénégal dafa nekk ci fitna ba waa CEDEAO sant njiiti réew bu Côte d'Ivoire mu convoqué Ousmane Sonko. Yoon daal di woolu kenn ci seeni kilifa muy Simon Faye, amul kenn ku ko yéene li ko dal, te ñu ngi ñaan mu génn ci xat-xat yi, donte ñoom journaliste yi ñoo waram seen fulaay bopp ba bañ di porter wala di liggéey ci média yoo xam ni dañ lay saraxe ba noppi doo am sax loo ko layalaye, parce que maîtriser woo système bi ñu mettre en place. Te système boobu la ñuy leeral jëm ci page Zik FM bi nga xam ni ñun topp nañ leen, archivé leen ba remonter ci date de création bi ak ñaata doomi aadama ñoo koy gérer, ñoo nekk ci ginnaawu. Bi coowul Zik FM ak Simon Faye jibee, première réaction des médias mooy préparer plateau télévision pour attaquer ci Xalaat TV, ndax vidéo bi ci suñu journaliste réalisé leeral système de désinformation bi ñenn ñi teg ci complicité wu ay médias sénégalais. Mais ñun ku ñu xam xam ni suñu làmmiñ araamal nañ ci tudd ñoo xam ni jànguñ, amuñ xam-xam, ñeewante la ñu am ci ñoom, ndax doye di weesuwul di porter combat wala agenda wu jàmbur. Donc ku ci yaakaar tur jaare ko ci Xalaat TV, sa yaakaar tas, duñ la mës a tudd. Dañ leen di boole ba ñu mot 5 wala 10, daal di duma ki nga xam ni moo yàpp sénégalais yàpp bu doy ni créer média amul lum ciy def lu dul soppi ko dépotoir, maanaam dajalekaayu mbalit. Loolu parenthèse la woon. Alekalaj bi mooy groupe des médias, gannaaw bi ñu tasaare xibaar bu wérul jaare ko ci seen page bi di Zik FM 89.7 officiel ba ñu convoqué kenn ci seen kilifa muy Simon Faye, dañoo gaawantu dem supprimer page bi comme ni ngeen koy gisee nii, kenn mënatu ci accéder. Daañu ñëw ci lan lañu nëbb bañ enquêteurs yi yëg ko. Yàlla def na dajale nañ toutes les preuves. Bi ñu sàkkalee pexe page bi ba noppi, ñu yebal benn waay boo xam ne kenn xamul ni journaliste la wala animateur pour mu weddi ne groupe bi moomul page bi partagé woon information bi muy Zik FM 89.7 officiel.
Maintenant nag, ce qui est grave mooy Simon Faye boobu ñuy wax xamul page Facebook bu tudd au nom de Zik FM, xamul page Facebook au nom de Zik FM. Il ignorait l'existence justement d'une telle page. Et loolu c'est bon à préciser, c'est-à-dire la ñu publier ci page boobu Naturellement ça lui concerne, su fekkee groupe des médias peut-être le concerné, mais Simon mi ñu attribué loolu xamul déjà wala xamul existence su boobu leeg page, te loolu faw ñu bàyyi ko xel. Alors ñu fàttali ni policiers yi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko xamal ne page boobu existait déjà, muy page bi ñu publier boobu lekk article. Alors li mat a leeral mooy amul benn journaliste bu nekk groupe des médias, moo xam Zik FM wala Sen TV, nga xamante ni nekk nga ci responsabilité wu le rédacteur en chef Simon Pierre Faye bu mës a publier article ci page boobu ñu publier këf googu ba pare ne Simon moom moo ko def. Loolu tamit c'est bon à préciser, muy man du keneen, ñun ñi sax on ignorait l'existence de cette page en tant que journaliste. Ñun ñi sax on ignorait l'existence de cette page en tant que journaliste.
Kaddu yi nag la ñuy dajji benn par benn. D'abord page bi muy Zik FM 89.7 officiel mi ngi existé depuis le 12 mars 2017. Xalaat leen groupe bu doy di D-Média, ñu ne benn ci ay supportam muy rajoom amul page Facebook, amuñu page Facebook, waaye ci diiru 8 at 2017 ak léegi bàyyi nañ beneen page boo xam ne am na lu ëpp 199 000 abonnés, presque 200 000 abonnés, di publier ci seeni tur, di direct émission buy daw ci rajo bi ñu koy diffuser en temps réel, te mësuñ ko signaler wala ñu publier ci seen site wala seen chaîne YouTube ne yii mooy suñuy page officielle, xàmmee leen ko. Donc loolu yanul maanaa. Waaye ci weddi googu noonu dafa am lenn lu waa D-Média fàtte supprimer ci bi ñuy sàkkal pexe seen page Facebook bi. Xam naa daañ ko def après vidéo bi, waaye bay wéy na mbuus. Nañu dem ci page Facebook bu Sen TV bi moom, xam naa duñ ne moomuñ ko, mooy page bi am lu ëpp 860 000 abonnés. D'ailleurs bi ñuy def capture bi ñoo ngi en direct. Ñoom D-Média ñoo partagé ci page bi seeni réseau officiel. Ñu cliquer ci lien groupe bi te mu nekk X, ñu gën koo xam ci Twitter, daf lay indi ci page X bu groupe des médias. Nañu bës fii ñu bind média, lim lay njëkk a indil mooy image yi. Léegi nañu cliquer ci bii. Groupe des médias moo ñuy xamal bésu jeudi 7 janvier 2021 ne pour la première fois, lu njëkk, les grandes gueules, entre parenthèses mooy émission bi gars yi dippee Kër Dof yi te muy jàll ci rajo bi di Zik FM, ñu ne dafay daw léegi en direct, sénégalais di ko mën di seetaan. Waaye fan lañ koy diffuser, fan lay daw? Ñu ne ci seen page Facebook. Léegi ñu dem xool turu page Facebook bi ñu def seen affiche. Nañu àndandoo lire Zik FM 89.7 officiel. Même page Facebook bi moo publier woon bërkaati démb information bi tax yoon woolu kenn ci seeni kilifa, muy encore une fois Zik FM 89.7 officiel. Donc sans commentaire. Waaye pour amaat ci lu gën a leer, dañoo dem xool ci ay diffusion Sen TV ndax mës nañoo jëfandikoo image bii nii di ñu xamal ni Zik FM 89.7 officiel mooy seen page. Ñu gis ni utiliser nañ même image bi ci émission Grande Gueule bu le 2 février 2021, def ko miniature boo xam ne chaîne YouTube bu Sen TV, seen chaîne officielle, moo koy utiliser ci seen direct. Dañ koy baamuwaat, image boo xam ni ñoom waa D-Média ñooy wax ni Zik FM 89.7 officiel mooy mennam page Facebook bu rajo bi. Ba tey pour toppaat les traces, seeni chroniqueur daal di partager même affiche bi ci seeni compte Facebook. Affiche bi wax ni Zik FM 89.7 officiel mooy page Facebook rajo groupe bi, weddi gis bokk ci. Léegi nag dañuy ñëw ci lan moo tax ñu supprimer page bi nga xam ni ñun capturer nañ ci quelques informations. Page Facebook bu Zik FM ak Sen TV dañoo am ñaari point en commun loo xam ne moo leen di rôle, mooy nekkul ni benn nit wala bokk benn compte kese moo koy administré, maanaam moo ci mën a publier moom dong. Déedéet, dafa am ñu bari ñu ci mën a publier. Sen TV officiel am na 10 personnes, fukki doomi aadama yu ci mën a publier, te.
Te ñëpp Sénégal la ñu nekk. Zik FM 89.7 officiel am juróom-ñeenti doomi aadama yu ci mën a publier, ba tey ñëpp Sénégal la ñu nekk. Mën naa sax nekk ni hypothèse la que ni même personne yi publier ci page télé bi ñooy publier aussi ci page rajo bi. Kenn xamul, bu ko enquêteurs yi toppee lépp leer. Mais particularité Facebook mooy ku ci publier, yeneen membres yi dañuy xam kan la, maanaam turam dafay feeñ ci suufu turu page bi. Ci kaw publication bi dañ ciy bind "publié par", maanaam diw moo bind wala diw moo partagé. Mais loolu ñiy gérer page bi kese ñoo koy mën a gis, pas ñi leen di suivre. Léegi nag, lan moo tax waa D-Média supprimer seen page Facebook? Mooy dafa am ku ñuy jéem a protéger. Xëy na sax du Simon Faye moo ko publier, donte lu ci xew moom da ci am part de responsabilité, ndax mooy rédacteur en chef, dafa war a joxe kàddoom balaa ñuy publier dara, ndax lu xew moom la yoon di woo wala directeur de publication bi. Patron bi moom yoonam du ci nekk. Donc question bi jara laaj mooy ki ko publier kon nit ku am importance la ci boîte bi ba waral ñu supprimer page bi ngir mën koo protéger. Léegi pour yoon xam loolu noonu, faaw ñu dugg ci page Facebook bi en tant que membre pour xool ci juróom-ñeenti personnes yi am droit publier kan moo ko ci def. Bu dee beneen journaliste bu dul Simon Faye ñu xam, bu dee community manager ñi animé ak gérer ay page ñu xam, bu dee itam Bougane en tant que seen patron mooy publier jaare ko ci compte Facebook am, turam dafay feeñ nde Bougane moo publier. Léegi pour loolu nag yoon bañ ko xam, ci lañ gaawantu supprimer page bi, kenn bañ ko gisati. Donte nag fii ak 14 fan, fii ak 2 semaines, bu yoon fexe ba accéder ci kenn ci administrateur principalu page bi ci compte Facebook am, mën nañ delloo siwaat page bi, restaurer ko. Kon bu mu leen bett fan yii bu amee kenn ci ñoom kuy réer réerlu mbaa di làqatu wala sax mu tukki, loolu na ci enquêteurs yi anticiper, wala mu modifier turu compte Facebook am, supprimer ay photom ak yu ni mel, wa ilaa mu disparaître complètement Facebook, tëbal compte am ne dañ ma piraté fekk aram. Na yoon bàyyi xel ci piste yi yépp, ndax lu ne mën naa am. Léegi nag lii lépp liñ ci mën a jàngee mooy jubadi jub te ko gën a noppale. Boo jubee nekkoo ci tappale, di wax dëgg, bu ñu dugg ci parparloo ak guerre ak ñoo xam ne defuñ la waxuñ la, boo ko defee sa xel dafay dal. Depuis ba vidéo bi tàmbalee, gis ngeen li ñu leen expliqué yépp, coono yi gaay daj diggante démb ak barki démb, yabal benn waay mu toog ci télé bi di lay ak lu ne mu dugg ci te xamul ni yëfi demee, ñii di supprimer ay page ak effacer ay traces te du ñàkk ñu daw wala supprimer seeni compte Facebook. Coono gi yépp jub da ko gën a noppale. Di informer juste et vrai, yam ci les faits, lu lu wóorul bu ko wax. Malheureusement groupe bu ci mel ni D-Média dañoo yàq secteuru presse bi ba léegi kenn xàmmeetul kan mooy kan, kuy journaliste, kuy chroniqueur, kuy animateur. Da ngay taxawaalu ba mu neex la, amoo expertise ci lenn, du njàngum diine, du xam-xamu zaahir. Ñu ci bari, comme ni ñu yàgg di ko waxee, taxawaalu lañu nekkee ci mbedd Ndakaaru yi. Nga xëy bés ñu ne la coppet, nga dem abbi costume, takk verre chinois buy jar 100 pour nappaate, joxe airu intellectuel pour ñu jëloo sérieux, ñu teg la ci plateau télévision, dékk la micro, ngay wax waxi dof. Ay soi-disant chroniqueurs yu dul wax ci économie, santé, développement communautaire, wala buñ ciy àddu dañuy dem àbbe ay waxi jàmbur, duñu utiliser seeni xeli bopp, di ko répéter sans que ñu xam li ñuy wax mooy lan. Fii la Bougane ak médiam yóbbu Sénégal, gàcceel nañ képp ku jàngiwul métier mi, jaar ci école yu baax yi, am lijaasa, bëggoon exercer métier mi dignement. Lii nag état moo ci war a jóg pour assainir espace public bi, ndax ñoo ko diggoon sénégalais yi, waaye aussi les vrais professionnels taxaw jàmmaarloog ñu mel nii ci wàllu xel ak xalaat, yëkkati niveau yi ba ñoom ñu toog ci plateau télévision ak rajo yi. Bu ñu demee ba xam ne yëf yi kawe na, ñu dem jàngiwaat, ndax jàng du wees. Kon taxaw solo bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.